A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay Tuuba Daaru Tanzil moo leen di nuyu te di leen siyaare, di fas yéene ànd ak yéen jotaay bi nga xam ne baaxoo na koo ànd ak yéen ci waxtu wi. Tey jii di talaata, ñu nekk ci suñu guddi fukkeel gi ak juróom-benn. Ñu baaxoo ànd ak yéen nag ci naafile gi nga xam ne noo ngi koy sukkandikoo ci Xuratul Ayni Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon tey jii di talaata, ñu nekk ci sunu guddi fukkeel gi ak juróom-benn. Kon naafile gi ñaari rakka la, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, Isaa zulzilatil ardu 10 yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na dees na ko ci bindal tuyaaba ju bari te dees na ko jéggal bakkaaram yépp. Wax nañu tey bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wuññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp, balaay àdduna yépp ak balaay alaaxira yi, te dana ko musal tamit ci ak ñàkk, te dana dolli koomam, dana wàcc ci moom tey yërmandeem. Te wax na ni buy tabbi àjjana ci ña gën ci xeet wi moom lañu koy booleel, muy lu am solo. Kon naafile gi ñaari rakka la, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, Isa sulsilatil ardu 10 yoon. Yàlla na sunu borom defal dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.